Entreprise bii di Touba Ndindi Agroalimentaire andil leen Ndindi soow yaourt berne, am ay sachet yu 100 francs ak 250 francs, ak ay pot yu 5 kilos ci 5500 francs, pot yu 1 kilogramme ci 1200 francs ak 500 grammes ci 600 francs. Muy soow mu mucc ayib bu leen mën a gunge ci weeru koor yi. Waaw waaw, woote leen ci numéro yi ngeen di gis.
Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, naan Yàlla mu defal ñu tawféex. Ñoo ngi doon waxtaan nag ci jotaay yi weesu ci warmay Ramadaan ak li ci aju ci ay ngëneel. Wax nañ ci lu ci bëree bëri ak liñ ko war a warmaale ak ni koy nit ñàkkee warma. Tey nag ñu bëgg a dikk ci waxtaan loo xam ni dañoo gis ni jamono ju ne nit ñi dañ ciy nekk guddi ak bëccëg, te loola daa bokk ci li nga xam ne day wàññi jaamu Yàlla gi ñu waroon jaamu Yàlla, mooy lu mel ni lu jëm ci wàllum internet. Te loolu bu ñu ko waxee rek téléphone dugg, ndax nit ñi ci bari ñu koy utiliser ci suñu gox yi, ci téléphone la ñuy yor. Xam nga weeru koor dafa nekk weer woo xam ne daan jóg la pour topp Yàlla. Nit ki lépp lu ci nit ki daan def ci jaamu Yàlla da ko war a yokk, waaye dangay gis ni téléphone yi dem na ba gàllankoor nit ñi ci seen digganteeg topp Yàlla, waaye gàllankoor nit ñi ci seen digganteeg lu bëree bëree bëri bëri ci seen jëf. Dangay gis ni ñu ci bëree bëri jàngatuñu Alxuraan, ñu ci bëree bëri jàngatuñu xasida, ñu ci bëree bëri tuddatuñu Yàlla, wér di waxi noonu. Li ko waral mooy waxtu yan waroon a def ci wird ak tudd Yàlla, jàng Alxuraan, seen téléphone lañ ko yor di connecté. Fu ne la ñuy dugg, lu ne la ñuy xool ci biir weer koor yi. Te loolu même bu dul weeru koor sax, sa téléphone moom waroo ko yor rek, lu la neex nga xool, fu la neex nga dugg ci biir internet bi, lu la neex nga tax, lu am fayda nga wax, lu amul fayda nga wax. Dangay gis ñoo xam ne sax li ñuy wax du am benn njëriñ, am benn njëriñ du ko am. Te Yonent bi dafa waxoon ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci rafetu diine mooy nit ki bàyyi lu amul njariñ. Dangay gis koo xam nag day nekk ci yoo xam ne amul benn njariñ, amul ko njariñal àdduna, amul ko njariñal diineem. Nga xam ne mën na ko jàng Alxuraan wala defe dara. Waaye li ci gën a doy waar sax mooy dangay gis ñoo xam ni jàng Alxuraan gi ñu ngi koy def, ñu ngi tudd Yàlla, waaye sellal gi ñu ko doon sellal moom moo des. Da nga xam ne am na ñoo xam ne fi mu ne nii bu ñuy jàng Alxuraan wala ñu jàng xasida wala dara, te seen téléphone mooy nekk seen xel. Naa dem ca ka may waxal ca WhatsApp ba, ka may waxal ca Facebook ba, ka may waxal ca Snap ba ak yu mel noonu, daanaka mooy nekk seen xel. Nga xam ne teewlu gi ñu waroon a teewlu bu ñu jàng Alxuraan wala xasida wala tudd Yàlla, léegi daanaka defatuñ ko. Dangay gis ñoo xam ne faat nañ ay waxtu yu bëree bëree bëri bëri te julli ko, bàyyi nañ julli ngir concentré gi ñu concentré wu seen téléphone. Ndax buñ ci xasee ba téye seen téléphone, bu waxtu julli bu tisbaar jotoon, ñu ne naa bàyyi ba ci kanam. Bu ñu waxee ba 15 heures jot, ñu ne ah, naa bàyyi ba tàkkusaan jot benn yoon. Ba tàkkusaan jotee ñu ne ñu taayal nelaw tuuti, yeewu nekkaat ci téléphone bi. Nga xam ne guddeeg bëccëg, suba ngoon ci seen téléphone la ñuy nekk. Am na ci ñoo xam ne sax àgg na ba ci daanaka sellal gi ñu waroon sellal seen jëf ji, loolu yàq na ko. Dangay gis ni am na ñoo xam ne ñoom day àgg ba ci bu ñuy jàng Alxuraan sax, wala ñu jàng xasida, wala ñu def lu baax, te jëf ji gën ci jëf ji mooy jëf ju sax te nëbbu. Dangay gis ñaar ñett ñu film seen bopp, wala ñu caméra seen bopp, wane ni ñoo ngi jàng Alxuraan wala ñoo ngi jàng xasida. Te day wax ni loolu day dugal nit ki ci ngisal. Kon suñu téléphone yi ñu jëfandikoo ak yu mel noonu, nit ñu bari bari dugal na leen ci ngisal, ndax kenn mënut a jëf dara te Yàlla tax. Lu waaye def wax ko, lu waaye nekk ñu xam ko, te lu ne mën nga ko wàññi nag. Waaye jaamu Yàlla yi ngay def moom, loolu sa mbiri bopp la yoo xam ne warees na ko war nga ko mën a nëbb. Waaye booy jàng Alxuraan, maa ngi jàng Alxuraan, booy jàng xasida, maa ngi jàng xasida. Bërëb yu baax yi nga xam ne sax lañ fa waroon a wut mooy bërëb nit ñi baax ñi yi nga xam ne dañ ko daan siyaar ji ak yu mel noonu, nit ñi war faa yëg Yàlla, ñaan Yàlla mu may leen. Buñ fa demee, la ñuy gën a yittewoo mooy photo maa ngi fii, Photo maa ngi fii, demoon naa fii, photo naa fi ak nangam ak nangam. Am na ñoo xam ne loolu rek mooy nekk seen xel, suñ ko defu sax daanaka dañuy feebar, dañuy jàpp ne defuñ dara, demuñ fenn. Kon xeet yi ñu yor mooy téléphone yi, ñu bëree bëri dugal na leen ci ngisal, tax na jëf yu bëree bëri sellatut. Am na ñoo xam ne bàyyi nañ jëf, am na ñoo xam ne bu ñuy julli sax dañ ko yàkkamti léegi, daanaka duñ teewlu ko ci waroon. Naafila moom bàyyi nañ ko, am na sax wér di waxi nopp, yenn jëf sellatut. Bu ñu nekkee ci biir julli sax téléphone ba mi ngi ci wetam, mi ngi ci wetam, mi ngi koy xalaat, teewlu ko ci waroon du ko def. Ñu bëree bëri ci gone yoo xam ne ñoo waroon a toll ci jàng wala jàngi xam-xam, ñu am yaakaar ci ñoom ëllëg, rawatina ñi nga xam ne dañoo bokk ci yenn famille war a sàmm seen ndono yi fi seen maam bàyyi woon ak yeneen yu bëree bëri. Xeet yu mel noonu ak réseaux sociaux yi sànq di leen ñu ci bëree bëri guddeeg bëccëg suba ngoon. Li ci gën a doy doy waar sax mooy am na ñu ci bëree bëri ñoo xam ne seen wér-gu-yaram fekkeetu ko, ndax heure yi ñu waroon nelaw ñu ngi koy nekk seen téléphone. Te dañuy wax ni moom ba xam dañuy wax ne nelaw fi mu baaxee mooy diggante 10 heures jàpp 5 heures du matin, foofu la nelaw dëgg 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 baaxee. Yàlla lu muy def jàmm ci diggante boobu la koy def. Am na feebar yoo xam da ngay xëy rek mu wér, feebar yi fajoog yooyu yëpp, sekkareem ak yooyu yëpp ci heure yooyu, ci diggante yooyu la koy dëxëñ ci biir jaam bi. Waaye nit ñi nelawutuñ heure yooyu noonu. Te dañuy wax ne ci wér-gu-yaram nii rek loo lu say nelaw doy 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 te deful ko ci heure bi nga ko war a def, maanaam di nga gis ci sa jëmm nii yow doyal ngay nelaw, waaye sa biir wér gi, sa biir yaram, maanaam mi yaa ngi ci jëmbat ay feebar yoo xam ne bu exploité rek nga musiba am ci yow. Moo tax dangay gis koo xam ne dangay gis ak dangay bokk ak moom jotaay, muy dund ngay dund, nga xëy suba rek mu ne këm mu dee, naan lu ko rey lu ko rey, fekk la koy rey mi ngi xëy suba di ko def, compte di ko def, di fanaan di ko def, di xëy di ko def te bàyyi ko xel. Moo tax mbir yooyu mi ngi yàq suñu wér-gu-yaram, di yàq suñu jaamu Yàlla. Te ab jullit lépp lu muy def da caa war a digg doomu, waaye waru caa ëppal, waru caa ëppal. Ëppal ci mbir baaxut, nekk ci mbir rek bañ a bàyyi baaxut. Waaye nit ku ne daa war a fexe ba buy tàmmal boppam, mu tàmmal boppam lu baax. Am na ci ñoo xam ne dem nañ ba yu bëree bëri dox na seen diggante ak seen jëkkër wala seen soxna wala seen waajur. Dangay gis ñoo xam ne mën nañoo nekk seen téléphone, bu leen seen waajur doon defloo dara sax dañuy bañ. Seen waajur dina woote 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 ba sonn ñu ko soog a wuy ji. Te loolu lépp la koy waral mooy sax gi ñuy sax ci seen biir téléphone, bañ a ak concentré gu métti guñ ci concentré wu. Waaye it dangay gis ñoo xam ne ci suñ mbokk jigéen ñi, kër yi, seen kër yi ñu waroon defar wala kër yu bari salte na léegi, seen gone yi ñu waroon a yar defatuñ ko léegi, ñàngum gone yi ñu waroon a saytu defatuñ ko léegi, ndax ñoom ñëpp buñ toogee ñoom ci téléphone yi. Loolu nag muy lu yaatu loo xam ne mënees na cee wax lu bari, waaye loolu lépp nag rawatina ci biir weeru koor wi bu ñëwee, kenn ku ne war ngaa wutal sa bopp waxtu woo xam ne moom ngay laal téléphone bi, waaye waxtu say waxtu bopp yoo xam ne moom ngay jaamu Yàlla, nga am lépp li ngay def ci yu baax lépp ci nga koy def, waaye te di ko ndëbb, ndax loolu mooy tax mu sell. Ñu ngi koy moytuloo ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu suñu jëf yëpp, te lépp luñ jëf ci wax yoo xam ne aw lu jàdd la, Yàlla ñu ko suñu borom jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Entreprise bii di Touba Ndindi agroalimentaire andil leen Ndindi soow yaawur berne, am ay sachet yu 100 francs ak 250 francs, ak ay pot yu 5 kilos ci 5500 francs, pot yu 1 kilogramme ci 1200 francs ak 500 grammes ci 600 francs. Moo leen doon may seen émission koor ak woor ci Académie Minane, muy soow mu mucc ayib bu leen mën a gunge ci weeru koor gi. Waaw waaw, woote leen ci numéro yi ngeen di gis,